بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu santee Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi way di jàngalente kitaabu siyaam fi Minhaji Salikin bu Cheikh Nasir Saadi rahimahullah rahmatan wasia. Ñu ngi woon ci wax ju cheikh bi day wax ni: walxaamil walmurdi ida xaafata ala waladayhima aftarata wa qadata wa at'amata an kulli yawmin miskinan. Mu ne ki nga xamante ne dafa ëmb wala muy nàmpal, ñoom ñaar ñii su fekkee dañoo ragal seeni doom, ki nga xamante ne dafa ëmb ragal ne su wooree doomam bi dina loru, wal murdi, kiy nàmpal ragal na ne buy nàmpal di ko boole koor doomam bi dina loru ndax du am soow. Mu ne ñoom ñaar ñépp aftarata wa qadata, ñoom ñaar ñépp islaam may na leen ñu bañ a woor, waaye dañuy fay seen boru koor yi. Wa at'amata, niki noonu tamit bu ñuy fay seen boru koor yi dañuy leeaale, maanaam saa ñuy fay seen boru koor yi bis bu nekk dañuy génnee lu tolloog kilo ak genn wàll libar, te loolu dinañ ci ñëw, maanaam andi ci ay faram fàcc. An kulli yawmin miskinan, bis bu nekk ñu leeal li nga xamante ne mooy miskin, koo xam dafa ñàkk, ñu daat koy sarax lu tolloog kilo ak genn wàll libar, moo 1 kilo 125 grammes. Mbokk yi, lii nag nekk na loo xam ne boroom xam-xam yi dañ cee werante. Am na ñu faram fàcce ne bu nekkente ne ñoom seen bopp kese nañu ragal, la leen war mooy ñu fay seen boru koor, waaye leele waru leen. Waaye nag su fekkee dañoo ragal seen bopp boole ci ragal seeni doom, wala bokk ragal seen doom comme ni ko cheikh bi waxee fii, ñooñu dañoo war a fay seen boru koor, ànd ak loolu bis bu nekk maanaam ñu daal di leeyal li nga xamante ne maanaam mooy miskin. Lii nag mun ngaa wax ni moom mooy waxu jumhur, mooy ñu ëpp ci ulama yi daanaka lii la ñuy wax. Ñu ëpp ci ulama yi suñu jamono jii ni ñu bari ci ñoom ci lii la ñuy fatwa. Mu nekk madhab bu ñu xam ci madhab al xanaabila, donte ne masala bi mbokk yi nekk na masala goo xam ne boroom xam-xam yi dañ ci wute. Ñeneen ci boroom xam-xam yi demee neneen ne bu nekkente ne ku ëmb ki wala kuy nàmpal ki woor gi day diis ci ñoom, maanaam bu ñu wooree maanaam ay coono yu metti mu leen ci fekk, dañuy sonn mar. Kuy nàmpal ki su wooree day sonn, te ku ne xam ne lu nekk ci nàmpal, day miir, di feebar, moo xam boppam la ragal, moo xam xale bi la ragal.
Ne ragal na ne su toogee toute la journée lekkul naanul, xale bi mën na cee alku, xale bi mën na cee loru. Boroom xam-xam yi ñenn ñi demee ne ku mel ni kooku bu fekkente ne dafa ëmb wala muy nàmpal, coono yu metti fekk ko ci koor gi, moo xam boppam la ragal wala doomam la ragal. Ñaar ñi ñëpp dañoo ñi ñu demee position bi dañoo wax ni moo xam boppam la ragal wala mu ragal doomam, fala yalzamuhuma qada, ñoom ñaar ñëpp fay boru koor waru leen, maanaam duñu woor te fay boru koor waru leen. Kon ni ñuy def, fa innama yushra fi xaqihima alfidya, maanaam la leen war mooy ñoom ñaar ñépp bis bu nekk ñu joxe fidya. Lan mooy fidya? Mooy bi itaami miskinin makaana kulla yawmin ida aftarata, mooy ñoom bis bu nekk dañuy leele génnee la nga xamante ne moom mooy lu ñuy saraxe bis bu nekk, loolu mooy remplacer seen koor yi. Kon nag mbokk yi, mu am yeneen borom xam-xam yoo xam ne dañoo demee ne jigéen bu ëmb wala muy nàmpal ragal doomam wala boppam ndax ay coono yu metti metti yu ko ci fekk, ragal doomam bi dina loru ndax woor gu muy woor, wala ragal doomam bi bu muy nàmpal dina loru, c'est parce que su wooree du am soow te amul xale bi toll na situation goo xamante ni soow rek nga ko mën a jox, kenn mën ko booleeg leneen. Boroom xam-xam yi nee nañu yi beneen position bi mu ne ñu ne kooku ci boppam, ndaw soosu ci boppam, moo xam kuy ëmb ki wala kuy nàmpal ki, ñoom ñaar ñëpp dañuy dog, duñu woor te duñu fay boru koor yooyu. Lu tax duñ ko fay? C'est parce que loolu ñuy saraxe moo remplacer seeni koor, moo remplacer seeni koor. Luy dalil bi ñi tegtaloo ci waxu borom bi ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha taala wadaa shatara salaati, wadaa shatara salaati aw nisfa salaati wa sawma an il musafir wa an il murdi aw il xubla aw il xubla. Naam, ñu ne Yàlla subhanahu wa taala, yonent Yàlla bi nee na Yàlla subhanahu wa taala de teggil na moitié julli bi, teggil na tamit koor gi su kuy tukki. Maanaam boo waroon julli ñeenti ràkka, islam permettre nañ nga julli ñaari ràkka, nga wàññi julli. Loolu nag tisbaar la, tàkkusaan ak gee, timis ak suba kenn du ko wàññi. Waaye itam teggil nañ la koor gi ba keroog ngay ñëwaat daal di fay la nga xamante ne mooy say boru koor. Suñu borom mu ne ci aay boobu suñu borom mu ngi wax ni wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaami uxar. Ñi nga xamante ne dañoo tukki, ñi nga xam dañoo nekk ci tukki wala ñu feebar, fa iddatun min ayaamin uxar. Ñi nga xamante ne dañoo nekk ci tukki wala ñu nekk ñoo xamante ne dañoo feebar, ñooñu dañuy toog duñu woor bis yi nga xamante ne maanaam dañoo tukki wala ñu nekk ci feebar ba keroog ñuy wër, wala ku tukki woon ba keroog muy ñibbisi, mu daal di lim bisu koor yi, bis yu mu toog te wooru ko, daal di fay li nga xamante ne maanaam mooy ay boru kooram. Te loolu jotoon nañ ci indi ay leeral ci suñu bind yi nga xamante ne moo weesu. Ba tax na kon Yàlla teggil na ko moitié julli bi, Yàlla teggil na ko moitié julli bi, waaye teggil na ko koor gi ba keroog muy ñëwaat. Wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Waaye tamit teggil na ko anil murde, teggil na ko anil murde, teggil na ko kuy nàmpal, waaye teggil na ko ki nga xamante ne dafa ëmb. Wa fi riwaaya, ci beneen version, inna Allaha azza wa jalla wadaa anil musaafir shatara salaa wa anil musaafir Wal xaamil wal murdi as-sawm aw siyaam. Yàlla teggil na kuy tukki mu wàcce julli bi, maanaam boo doon julli ñeenti ràkk, julli ñaar, daal di wàññi. Waaye lil musaafir wal xaamil wal murdi sawm, teggil na kuy tukki ak ku ëmb ak kuy nàmpal koor, aw siyaam. Ñëw ci riwaaya mu ne aw siyaam. Kon as-sawm aw siyaam. Axrajahu Abu Daawud fi kitaabi sawm. Abu Daawud génne ne xadis bii nii ci kitaabu sawm, baabu ixtiyaarul fitr, wa Tirmidi fi sawmi, baabu ma jaa fi ruxsa fi iftaar lil xubla wal murdi, wa Nasaa'i fi kitaab siyaam, wa Ibnu Maaja aydan fi siyaam, baabu ma jaa fi iftaar lil xaamil wal murdi, min xadis Anas ibnu Malik al-Ka'bi al-Qushayri radiyallahu anhu. Mu nekk xadis boo xamante ne saxaxahu Cheikhul Albani ci Saxiix Ibn Abi Daawud. Wa thabata alqadaa ala almusaafir fi qawlihi wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Te Yàlla ba muy wax ci ku tukki ginnaaw bañ ko teggalee koor gi, dafa daal di wax ñi na fay ay boru kooram, te waxul ci kuy nàmpal wala niki noonu tamit waxul ci ki nga xamante ne moo ëmb ginnaaw ba mu ko teggalee koor gi, waxul benn yoon ni dafay daal di fay. Wa thabata alqadaa ala almusaafir fi qawlihi wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar, wa qawluhu taala wa ala alladina yutiqunahu fidyatun taamu miskin. Wa xakama ala alxaamil walmurdi bil iftaar ma luzum alfidya wal intifaa alqadaa huwa arjaxu almadahib, wa bihi qaala Ibnu Abbas wa Ibnu Umar radiyallahu anhum. Borom bi nee na wala alladina yutiqunahu fidyatun taamu miskin, wa fi qiraa taamu masakin. Ñi nga xamante ne koor gi dafay diis ci ñoom, dañuy joxe fidya. Mooy saraxe gu ñuy saraxe ci ñam bis bu nekk ci koo xam dafa ñàkk. Loolu de moo remplacé seeni koor. Loolu mu ngi nekkoon ci njëlbeenu koor, ñu tànnaloo kuy woor ki mu joxe fidya, wala bokk mu doon koo xam ne maanaam dafay daal di woor, mu joxe fidya wala mu daal di woor. Yenn ci borom xam-xam yi daa di wax ni aaya googu folleeku na, mooy aaya ji wala alladina yutiquuna, te lu ko folli fa man shahida minkum shahra falyasum. Yeneen borom xam-xam yi ne aaya bi folleeku na, waaye dafay des ba tey ci koo xamante ne maanaam màggat la wala mu tële woor, waaye tamit koo xamante ne dafay nàmpal wala mu doon ko ëmb, te yooyu dinañ ci gën a andiwaat ay faram fàccal. Kon yenn ci borom xam-xam yi jàpp ne lu gën a wër ci masala bi nii mooy ki nga xamante ne dafa ëmb ragal boppam wala mu ragal doomam, wala ki nga xamante ne dafay nàmpal ragal boppam wala mu ragal doomam, du woor, waaye lu muy def mooy bis bu nekk dafay daal di saraxe lu tolloo kilo ak genn wàll libar te fay ay boru kooram waru ko. Moo tax loolu mooy position Abdullah Ibn Abbas ak position Abdullah Ibn Umar. Faqad saxa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qaala ida xaafat alxaamil ala nafsiha walmurdi ala waladiha fi ramadan qaala yuftiraani wa yut'imaani makaana kulla yawmin miskinan wala yaqdiyaani sawma. Axrajahu Tabari fi tafsirihi fi mujallad thani safha 36 ba'da 100. Wa qaala Cheikh al-Albani fi Irwa al-Ghalil isnaaduhu saxiix ala sharti Muslim. Ibn Abbas nee na koo xamante ne dafa ëmb daa di ragal boppam, wala kuy nàmpal daa di ragal bopp, daa di ragal doomam ci woor gu muy woor, yuftiraani ñoom ñaar dañuy dog, wa yut'imaani ñu jaa di leele bis bu nekk miskin, wala yaqdiyaani sawman te ñoom duñu fay seen boru koor. Kon lii dafa leer, mooy position Abdullah Ibnu Abbas. Mu nekk xadis, mu nekk athar goo xamante ne axrajahu at-Tabari fi tafsirihi. Soo demee ci page, soo demee ci tome 2 page 136, Cheikhul Albani soo demee ci Irwaul Ghalil mu ne isnaaduhu saxiix ala shart Muslim. Wa anhu aydan annahu ra'a umma waladin lahu xaamilan.
Aw murdi'an fa qaala: anti bi manzilati alladi la yutiquhu, alayki an tut'imi makana kulla yawmin miskinan wala qada alayk. Akhrajahu Tabari aydan fi tafsirihi wa Daaru Qutni wa qaala isnaaduhu saxiix. Qaala Cheikh al-Albani: isnaaduhu saxiix ala shart Muslim. Raaji Irwaal Ghalil fi mujallad raabi safha 20, isnaaduhu jayyid. Niki noonu tamit Ibnu Abbas amoon na benn jaam boo xamante ne amoon la ko doom, ñu tuddee ko Ibnu Walad, Ummu Walad. Xam nga jaam su fekkente ne jaam bu jigéen su fekkente ne am na doom ak sangam, Ummu Walad, maanaam day mujj nekk Ummu Walad. Te loolu yeneen ahkaam la, yeneen at yi ci aju, xëy na loolu nekkul suñu gëstu moo tax ñuy leeral noonu. Daf ko gis mu daal di ëmb wala muy nàmpal, kuy riwaaye ki moom moo sikk sàkka. Fa qaala: anti, mu ne ko yow mii, yow mii, yow jigéen bi nga xamante ne danga ëmb, bi manzilati alladi la yutiquhu, da nga nekk ci doyub maanaam ñi nga xamante ne mënuñu ko, ndax Yàlla dafa ne: wala alladina yutiqunahu fidyatun taamu miskin. Alayki, la la war, an tut'imi, mooy nga daal di leele, makaana kulli yawmin miskinan, bis bu nekk li nga xamante ne mooy miskin ku amul. Wala qada alayk, te fay say boru koor waru la. Kon ba tey Ibn Abbas mu ngi dëgëral position am di wax ne ku ëmb wala muy nàmpal, maanaam koor waru ko, waaye dafa war a joxe bis bu nekk maanaam fidya, mooy sarax gu muy sarax ab ku ñàkk, te fay boru kooram yooyu waru ko, comme ni ngeen gisee xadis yi ni mu ñëwee. Xadis boobu axrajahu Tabari fi tafsiri, comme niñ ko wax, ak Daaru Qutni, mu nekk xadis yi nga xam ne Cheikhul Albani leeral na ko, wëral na ko. Wa rawa Daaru Qutni an Ibni Umar. Daaru Qutni, al imaamu Daaru Qutni mu ngi riwaaya sanadam jokkale ko ba ci ki nga xamante ne mooy Abdullah Ibni Umar. Inna imraatahu sa'alathu wa hiya xubla fa qaala: aftiri wa at'imi an kulli yawmin miskinan wala taqdi. Daaru Qutni mu ngi andi càllalam jokkale ko ba ci Abdullah Ibni Umar, mu ne soxnaam dafa laaj, soxnaam daf koo laaj, soxnaam dafa ëmb ñëw laaj ki nga xamante ne mooy Abdullah Ibni Umar naka lay def. Mu ne ko: aftiri, dogal, wa at'imi, bis bu nekk nag nga leel ab koo xamante ne ku ñàkk la, an kulli yawmin miskinan wala taqdi, te bul fay say boru koor. Kon fidya googu, sarax googu, muqaabil li sawm, moom mooy ñëw di tolloog li nga xamante ne mooy kooram googu. Xadis boobu axrajahu Daaru Qutni, Cheikhul Albani mu ngi koy wëral ci li nga xamante ne mooy Irwaalu Xalil, mu ne bi isnaadin jadid, bi isnaadin jayyid. Niki noonu yenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne mooy waxu Abdullah Ibn Abbas bi ak waxu Abdullah Ibn Umar bi ne ku ëmb wala kuy nàmpal nga ragal sa bopp wala nga ragal sa doom, la la war mooy nga doon koo xamante ne dangay leele te doo woor, te koor gi wàcc na la, doo ko fay. Mu ne yenn ci borom xam-xam dañuy wax ni wax ji kat dafa tasaaroo ci saxaaba yi, te dégguñu kenn ci saxaaba yi ku leen weddi. Kon ñu ne loolu day mujj am lu ñu tuddee xukmu lan? Ijma. Day mujj am xukmu ijma. Cheikh Ferkos dafay wax ni bokk na li gën a dooleel loolu, wali anna qawla Ibn Abbas wa Ibn Umar intashara bayna alsaxaaba wa lam yu'lam lahuma muxaalifun min alsaxaaba, fa huwa xujjatun wa ijma inda jamahir alulama, wa huwa macrufun inda alusuliyin bil ijma assukuti, kama afaada Cheikh Ferkos. Mu ne li gën a dëgëral position ne ku ëmb wala ngay nàmpal, ragal sa bopp wala ragal sa doom, la la war mooy nga leele te doo fay say boru koor yooyu, moo di ne wax ci dafa mujj tasaaroo ci saxaaba yi, te kenn xamul ku leen weddi, kenn xamul koo xamante ne diingat na seen position wala wax ni ñun ànduñu ak yow, yow Ibnu Abbas ak Ibnu Umar ci seen position bi. Kon loolu mu ne loolu la ulamaul usul di wax ni al ijma as-sukuti. Niki noonu tamit bokk na lu koy dëgëral ba tey, wa inna tafsira Ibn Abbas taallaqa bi sababi nuzul al aya والمقرر في علوم الحديث أن تفسير الصحابي الذي له تعلق بسبب النزول له حكم الرفع. Mooy saxaabi, loolu baxs la, mooy hal qawlu saxaabi xujja? Bokk na ci fu ñuy demee ne xujja la, mooy dalil la, référence la bu ñuy delluwaat, mu nekk dalil, nekk lay, su fekkente ne saxaaba boobu day wax wax joo xam ne maanaam dafa aju ci sababu nuzul, maanaam la tax aay bi wàcc. Kon Ibn Abbas dafa sukkandiku ci waxu Borom bi subhanahu wa taala, wa ala alladina yutiqunahu fidyatun taamu miskin, déggee ci ne maanaam aaya bi dafa am lu ko taxoon a wàcc, donte ne lenn li nasaxal nañ ko, donte le ulama yu jiitu am nañu lu ñu déggee ci nasax bokkut ak almutaaxiruuna yi. Moo di ne lii faram fàcce aaya gi la, faram fàcce la taxoon aaya bi daal di wàcc. Te saxaabi bu fekkente ne mu ngi ñëw di leeral sababu nuzul, naan la tax aaya bi wàcc nangami ki ñàngam, wala di ko leeral, wala muy wax wax joo xam dafa aju ci sababu nuzul, mooy lu tax aaya bi wàcc, loolu day mujj am atte li nga xamante ne mooy rafu. Kon wax ji dañ koy askane ki nga xamante ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu daal di wax ni nag yeneen borom xam-xam yi wax ni daal di faram fàcce ne dafa war a fay ay bor kooram, dafa war a doon koo xamante ne dafay leele bu fekkente ne boppam la ragal, wala bu fekkente ne ay doomam la ragal, kon bu boobaa dafa war a itaam boole kook fay ay bor kooram. Yenn ci borom xam-xam yi nee nañu lii mabniyun ala ra'yi wal qiyaas, mu ngi tegu ci ra'yi wal qiyaas, maanaam pour nga andi dalil sarix bi nga xamante ne daf koy tegtale, maanaam lu jafe la. Kon nag mbokk yi, masala bi ngi noonu, Yàlla rek a xam. Man li nga xamante ne falaa jàng dem mooy position Ibnu Abbas bi ak position Abdullah Ibnu Umar. Cheikhul Albani loolay demee ak yeneen ci borom xam-xam yi di leeral ni ki nga xamante ni dafa ëmb, mu ragal boppam wala ragal doomam, kooku du fay ay boru kooram, dafay joxe chaque jour fitya, te loolu mooy remplacer li nga xamante ne maanaam mooy kooram. Mën na nag dajale lépp joxe ko benn yoon, bis bu nekk kilo ak genn wàll liibar, te loolu mu nisfu saa, te saa mooy arba amdaad, mu ngi war a tolloog 2 kilos 25 grammes à peu près. Nisfu saa bi day nekk 1 kilo 125 grammes. Su ko dajalee lépp pendant 30 jours dina nekk 33,75 grammes, nga arrondir ko peut-être dina nekk 34 grammes, 34 kilogrammes mu joxe ko. Bu fekkente ne dafa def saa bi gën koo yokk tuuti, saa 3 kilogrammes comme Cheikh Bin Baaz muy wax ixtiyaatan, kon dafay nekk 1 kilogramme 50 wala 150 grammes, boo ko multiplier par 30 dina la jox 45 kilogrammes. La shakka wala rayba, ku joxe 45 kilos ceeb wala dugub wala mboq ci lu ñu dundee ci dëkk ba mu nekk, su ko joxee benn yoon mu daat koy séddale ci masaakin yi wala mu xëy jox ko benn miskin, loolu mooy li nga xamante ne maanaam mooy kooram, maanaam moom mooy fidya bu Yàlla subhanahu wa taala di wax. Ànd ak loolu, yenn ci borom xam-xam yi dañuy def ay faram-fàcce yu am solo, bàyyi ci xel ñu ne su fekkente ne ki nga xamante ne mu ngi nàmpal, ki nga xamante ne mu ngi nàmpal, jamono yooyu muy nàmpal wasin gu bees la, mu ngi gis li nga xamante ne mooy damu nifaas. Masalan wasin na tey, xam nga ne même bu su bëggoon woor du ko mën, ndax lan? Ndax damu nifaas bu muy gis. Loolu jàng nañ ko si dars bi passé, ndax damu nifaas mu jëm mooy deretu gësën bu muy gis. Kon nag ndaw soosu noonu, kooku la ka war mooy mu fay ay boru kooram, parce que deret mun naa continuer ak moom ba 40 jours. Kon day fekk sax maanaam weeru koor bi jeex na, moom ba tey mu ngi gis mbaax. Kon période yooyu su fekkee ci la ko fekk, kon bu boobaa la ko war mooy mu fay ay bor kooram, di joxe fidya. Kon day bàyyi ba weeru koor bi jeex mu daal di fay ay borom. Moo tax dañuy wax ni al murdia fi zamani nifaasi taqdi wala tufdi, li anna nifaas maaniun min as-sawmi wa huwa axas min udri rida wal xamlu fi l iftaari wal fidya wal xaas awla bi taqdim. Ñu ne ki nga xamante ne maanaam mu ngi nàmpal ci jamono yi nga xamante ne mu ngi gis deretu gësën, kooku dafay fay ay bor kooram te fidya waru ko, ndax deretu gësën googu moo ko teree woor, te.
Te loolu moo gën a sew la nga xamante ne moom mooy ngàntub nàmpal ak maanaam ëmb fil iftaari wal fidya. Te al am li nga xamante ne mooy xaas, loolu la ñuy jiital ci li nga xamante ne moom mooy maanaam xaas, moom la ñuy jiital ci li nga xamante ne mooy am. Kon bàyyi sa xel. Kon yow mi nga xamante ne jamono ji yaa ngi nekk ci gis deretu gësën ba weeru mu topp la ba weeru koor bi yépp, maanaam même bu kon yow la la war mooy nga fay sa boru koor, maanaam da ngay génn ci maanaam yombal guñ la yombaloon ngir nga daal di fay, ngir nga daal di joxe sarax googu mooy fidya googu remplacer sa koor. Kon yow doo ci mën a bokk. Ñaareel bi, ki nga xamante ne dafay nàmpale biberon masalan, moom aslan naka jekk du nàmpal, maanaam ba doomu juddoo ba tey maanaam biberon lay nàmpal. Da ci dugg tamit jigéen yi xam tey dañuy liggéey, bu ñu xëyee suba teel defar seen biberon bàyyi ko seen jànq bi balaa ñuy ñëwaat daanaka guddi wala booru timis, ñooñu dañ ci génn. Parce que période yooyu nga xamante ne ñoom nekkuñu fi, xale bi mu ngi doon nàmp li nga xamante ne mooy biberon, wala sax aslan, wala aslan sax xale bi biberon lay nàmp, kon kooku bokk ci. Niki noonu tamit koo xamante ne dafa am ku koy nàmpal doomam mu du ko fay, comme arab yi nuñ doon def bu njëkk, ut ay nàmpalkat yoo xam ne dañ leen di nàmpal seen doom yi ñu leen di fay. Kon bu boobaa ñooñu ñëpp maanaam yombal googu charia di waxtuñ ci dugg, ñoom leneen war mooy ñu daal di maanaam daal di wor. Bokk na ci tamit kii nàmpal su fekkente ne xale bi toll na ci période goo xam ne maanaam mën nañ koo jox lekk, maanaam soow mi rek doytu ko. Xale bu demee am 6 mois par exemple, xam nga fii médecin dañ lay wax ni xale bi bu ko jox dara lu dul weenu yaayam ba mu am 6 mois. Kon su amee 6 mois da ngay gis ni kon soow mi rek doyatu ko, dañ koy defaral ay purée, di ko defaral ay yu mel noonu, ay céréales ak ala sabilil misaal ak yooyu, ay ruy ak yooyu muy booleeg li nga xamante ne maanaam mooy weenu yaayam. Kon su boobaa maanaam kooku woor moo ko daal di war, woor moo ko daal di war. C'est parce que xale bi su ko nàmpalee après lay mottali am aliment bi, moom mooy dund xale bi, mooy li nga xamante ne mooy lekk yooyu. Kon kooku dafa mën a woor, dafa war a woor. Li ki noonu tamit rawatina xale bu demee bam 1 an, donte ne mu ngi nàmp, bu xëyee suba nàmpal ko benn yoon, lu des ci journée bi da koy jëndal ay soow ak di ko jëndal, di ko defal ay ruy ak ay fonde ki demee noonu. Kon su boobaa la ko war mooy mu daal di woor. Kon mbokk yi, lii mooy masala bi, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, dëppale ñu ak li nga xamante ne mooy dëgg, Yàlla rek a xam. Su ko defee cheikh bi daal di wax ni wal aajiz an sawmi li kibarin aw maradin laa yurja bur'uhu fa innahu yut'imu an kulli yawmin miskinan. Ni ki noonu mbokk yi, koo xamante ne dafa feebar, feebar bi nga xamante ne amatuñ ci moom yaakaar wër, koo xamante ne feebar feebar goo xam ne amul ci moom yaakaar wër. Xam nga waxoon nañ ne ku feebar koo xamante ne dafa am nañ ci moom yaakaar wër, kooku islaam may na ko maanaam mu bañ a woor. Dafa xëy biir bi di metti sonal ko lool, mu daal di dog. Kooku maanaam saa yu wëree ci feebaram boobu dafay compter bis yu mu toog te wooru ko, 3 fan la, 2 fan la, après weeru koor bi bu jeexee mu daal di fay ay borom. Waaye nag kii feebar gum feebar mbokk yi, amatuñ ci moom yaakaar wër, ndax dafa jabet, benn type ci façon jabet yi, dégg nga, feebar gu mu amee traitement yu mu suivre maanaam mayetu ko mu doon koo xamante ne dafay woor, ndax garab yi muy jël maanaam chaque jour. Niki noonu tamit koo xamante ne dafa tële woor ndax màgget gu mu màgget, ñoom ñaar ñépp leneen war mooy ñu daal di leele comme kuy nàmpal ak ki nga xamante ne mu ngi ëmb, fekk dañoo ragal seen bopp wala ragal seeni doom. Boroom xam-xam yi nag nee nañu bu nekkente ne shuri'a alfitru lil marid alladi yurja bur'uhu fal marid alladi la yurja bur'uhu min baabil awla wal kabir kadalik. Su fekkente ne islaam yoonal na ku feebar koo xamante ne am nañ ci moom yaakaar wër, mu bañ a woor, dog ay fay ay boru kooram, Kon ku feebar koo xamante ne amatuñ ci moom yaakaar wër, kooku moo gën a yelloo kon ñu permettre ko mu daal di dog. Niki noonu alkabir kadalika, niki noonu koo xamante ne dafa màgget, dem ba organes yi, cëram yi mayetu ko muy toog ay heure du lekk wala du naan ndax amatul kàttan googu. Niki noonu, comme niñ ko jàngee woon ci aaya bi, wala alladina yutiqunahu fidyatun taamu miskin, Yàlla daal di def ni joxe ñam boobu mu ñëw di tolloog koor googu, jamono ji nga xamante ni tànnaloo nit ki, dañoo tànnaloo nit ki woor wala joxe ñam su fekkente ne koor ga day dis ci ñoom. Wa kadalika li anna alshari alxakim jacala al-it'aama mucaadilan lilsiyaami xiina kaana altaxyir baynahuma fi awali ma furida alsiyaam, fa tacayyana an yakuna badlan an al-uzri. Loolu maanaam loolu nekk loo xamante ne loolu nekk loo xam ne dafay ñëw di remplacer ki nga xamante ne dafa am li nga xamante ne mooy ngant googu ngir nekk gu mu nekk màgget, bu góor wala bu jigéen, wala mu feebar feebar bi nga xamante ne dafa tële la nga xamante ne maanaam mooy mu feebar feebar bi nga xamante ne amatuñ ci moom yaakaar daal di wër. Moo tax Ibn Abbas dafay wax ni wala alladina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin, mu ne qaala kaanat ruxsatan li cheikh alkabir walmar'atu alkabira wa huma yutiqaani siyam an yuftira wa yut'ima makana kulli yawmin miskinin walxubla yani walmurdi ida xaafata. Ida xaafata qaala yani Abu Daawud yani ala awlaadihima aftarata wa at'amata kama rawahu Abu Daawud bi isnaadin saxiix. Ki noonu Abdullah Ibn Abbas ci aaya bi wala alladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, mu ne loolu de nekkoon na ab yombal, loolu de nekkoon na ab yombal ci màgget bu góor ak bu jigéen ñi nga ñoom ñaar ñi nga xamante ne mënuñoo woor ndax metti gu muy metti ci ñoom, ci ñàkk asiyaam an yuftira, ci màgget bu góor ak bu jigéen bi nga xam ne woor dafay doon lu dis ci ñoom, metti ci ñoom, ñu daal di dog, daal di leyal bis bu nekk koo xamante ne miskin la. Mu ne niki noonu ku ëmb ak kuy nàmpal bu fekkente dañoo ragal ñi nga xamante ne moom mooy seen doom, aftarata wa at'amata, comme ni ko Abu Daawud leerale ci li nga xamante ne moom mooy waxu Abdullah Ibn Abbas boobu. Wa yaqulu al-Bukhari, al imam al-Bukhari dafay wax ni wa amma ash-shaykh al-kabir ida lam yutiq as-siyam faqad at'ama Anasun ba'dama kabura عاما أو عامين عن كل يوم مسكين. وقال ابن عباس رضي الله عنهما في الشيخ الكبير والمرأة الكبيرة لا يستطيعان أن يصوما فليطعما مكان كل يوم مسكينا. رواه البخاري في كتاب الصيام. Al imam al Bukhari dafa daal di wax ne mu ne bu nekkente ne màgget bu góor la, tabaan màgget bi jigéen da ci bokk, da ci dugg tamit. An-nisaa shaqaa'iqu rijal, an-nisaa shaqaa'iqu rijal. Al Bukhari nee na wa amma cheikh al kabir, su fekkee màgget bu góor la, bu fekkente ne mënul woor, mu ne Anas de ba mu demee ba tëlee woor ndax màgget gu mu màgget, toog na at ak ñaari at yoo xam ne avant muy génn àdduna da doon leele rek. Faqad atama Anasun baadama kabura aaman aw aamayni an kulli yawmin miskinan. Qaala Ibnu Abbas fi cheikh al kabira wal mar'a al kabira, Ibnu Abbas nee na ci màgget bi góor ak bi jigéen bi nga xam ne laa yastatiaani an yasuma, mënuñoo woor, fal yutima, nañu leele makaana kulli yawmin, bis bu nekk, miskinan, ab koo xam dafa ñàkk. Rawahu Buxaari fi kitaabu siyaam. Comme niñ koy waxee mbokki, wa miqdaaru al it'aam al aajiz an siyaam ajzan laa yurja zawaluhu bi maradin aw kibar an kulli yawmin miskinan nisfu saa. Waxoon nañ la doya bi nga xamante ne moom lay génnee pour mu nekk fidya, moom mooy li muy génnee di ko saraxi mu remplacer koor gi ndax màgget gu mu màgget wala maanaam feebar gu mu feebar bi nga xamante ni kenn amatul ci moom yaakaar wër. Kon su boobaa lu muy génnee ci doya moom mooy li nga xamante ne moom mooy nisfu saa. Nisfu saa wax nañ saa mooy arba am daat mudd, mooy koo xam loxoom guddul torop gàttul torop, su fekkee dajale na ñaari loxo yi tibb ceeb wala dugub wala mboq wala tàndarma, du ko tàlleeku di ko tàllal ba mu ne ñeret, du ko bank tamit, maanaam bu tibbee benn yoon Tibbaat ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, loolu mooy saa. Kon nisfu saa mooy su tibbee ñaari yoon, loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy saa. Te loolu bi kafi nabi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nga gis tey maanaam ñi ñuy wute ci nombre de grammes yi, kilogrammes yi, parce que soo ko à peu près yenn borom xam dañuy wax ni 2 kilos 25 la, am na ñu ko arrondir ba 3 kilos ngir mën a génn ci li nga xamante ne mooy xilaaf boobu. Kon moitié bi, soo fekkee da nga ne 2 kilos 25 grammes la, kon moitié bi dafay nekk 1 kilo 125 grammes. Su fekkee da nga ne 3 kilogrammes la, dafay nekk 150 grammes, mooy 1 kilogramme, mooy kilo ak liibar, kilo ak liibar wala kilo ak genn wàll liibar. Werante amul ni boo ko joxee un kilo, bu fekkee da ngay saraxe bis bu nekk kilo ak genn wàll liibar, yow génn nga ci wute bi nga xamante ne moo yóbbee borom xam-xam yi ñu wute. Su ko defee yow mi koy génnee, yow mi ko bu ko génnee kilo ak genn wàll liibar, soo ko dajalee ba muy 30 fan, maanaam dina nekk mooy 33 lu teg ci ay 33 kilo ak yu teg ci ay gramme ak 75 grammes. Mooy di nga am kon 3 kilo boole kook maanaam 75 gramme. Loolu soo ko xaymaa à peu près di ngay am mooy 34 kilo à peu près, mooy 33,75 grammes à peu près. Soo ko arrondiré kon nga am 34 grammes, 34 kilogrammes afwan. Bu fekkee yaa ngi joxe 1 kilo 50, boo ko multiplier par 30 dina la jox maanaam 4500 grammes, nga convertir ko mu jox la 45 kilogrammes. Kon nag mbokk yi, boo jëndoon tey saaku ceeb bu 50 kilos, nga génne ci 5 kilos yi, joxe lu des benn miskin, loolu mooy taxaw taxawaayu place bi koor. Yow mi nga xamante ne danga màgget wala nga feebar feebar bi nga xamante ne médecin yi nee ñu yow mënatoo woor, niki noonu tamit kuy nàmpal wala nga ëmb ak faram-fàcce buñ ci jotoon a jox. Cheikh bi nee na wa man aftara fa alayhi qada faqat, képp koo xamante ne dafa daal di dog, fa alayhi qada faqat, kooku li ko war mooy mu daal di fay boru kooram. In kaana fitruhu bi aklin, bu fekkente ne dafa dog ci lekk, aw bi shurbin wala mu naan, aw qay in amdan, wala mu daal di woccu te moo ko tey. Nga ne mbokk yi, ku lekk te naan sa koor dog na ci loo xamante ne amul werante. Borom bi nee na wakulu washrabu xatta yatabayana lakum xeytul abyadi min al xeyti al aswadi min al fajri, lekk leen ngeen naan ba keroog maanaam fajar bi du dugg, ngeen mën koo ràññetle guddi gi, mooy li nga xamante ne ñu tuddee bayaadu nahaar wa zalaamu leyli. Kon foofu dong lañ la permettre nga mën a lekk, maanaam à part soo maanaam permettre nañ la nga lekk nga naan ba keroog fajar bi daal di dugg. Borom subhanahu wa taala après mu ne summa atimu siyaama ila leyli, ngeen continuer koor gi ba guddi jot, mooy ba keroog jant bi di daal di sox. Kon loolu mooy wane ni kon kenn permettre wala nga lekk wala nga naan, soo ko defee sa koor dog na, te loolu werante amu ci. Aw qay amdan, wala koo xam ne dafa daal di waccu te moom moo ko tey. Kon nag bokkut ak koo xam ne tey, bokkut ak koo xam ne mbokki maanaam waccu bi daf koo noot, dafa xëy xel gi di tey mu daal di waccu, kon kooku kooram dogul. Moo tax yonent Yàlla mu ne man zara'ahu al-qay fa laysa alayhi qada wa man istaqaa amdan falyaqdi. Yonent Yàlla nee na képp koo xam ne maanaam waccu bi daf koo noot, maanaam dafa xëy biiram di metti, xelam di teey, waccu bi ñëw munu ci dara, mu daal di waccu, kooku fay boru koor googu waru ko. Mooy koo xam te ne man istaqaa, al alif wa sin wa ta dalla ala dalala talab, koo xam moo sàkku waccu gi, dugal baaramam bés biiram, ndax waccu bi daal di da mu daal di forcé waccu bi. Kon kooku mbokk yi la ko war mooy mu daal di fay bis boobule ndax kooram dog na. Aw xijaama, niki noonu ku gàjju, mooy nga génnee deret bi nga xam te ne moo nekk ci kaw der bi, bokkut ak bu ñuy génnee bu nekk ci sidit bi, ñu tudde xijaama, ngeen koy wax ventouse. Kooku day yàq koor ci yenn ci borom xam-xam yi, te cheikh bi loolu la demee. Yeneen ci borom xam-xam yi jàpp ne xijaama yàqul koor, doon na yàqu koor Ca njëlbeenu koor gi, waaye mujj gi dañ ko mujj nasaxal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ixtajama huwa saa'im, moom ci boppam woor na di gàjju, woor na di gàjju. Kon xijaama mooy gàjju, dégg. Kon ñu ne loolu kon moo nasaxal wax ci mu wax ni aftara alxaaji wal maxjuum, mooy kuy xijaama, kuy gàjj ak ku muy gàjju, ñoom ñaar ñëpp maanaam seen koor daal ne yàqu. Tayib, ñun yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy suñu roywaay, te kon liy cosaan mooy jëfam, ñun dañoo digal ñu toppandoo ko ci loolu. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Kon ñu ne kon le fait que mu tere woon lool di ko def, loolu mooy wane ni kon mbir mi dañ koo nasaxal. Waaw, Ibnu Abbas bi riwaaya xadis bi ci boppam, riwaaya nañ ci boppam, moom ci boppam riwaaya na buy wane ni la yàq koor luy dugg la, waaye nekk loo xam ne lu ñuy génn, luy génn. Ala kulli xaal, mu nekk masala goo xam ne masala xilaafiya la. Ànd ak loolu yëpp, même ñiy wax ni ne xijaama day yàqu koor, ñu ne bu fekkee dañ koy def ak appareil yi, mooy appareil yi nga xamante ne da ngay teg di bës di pompe, kooku ku xijaama ki la kooram yàqu, waaye ki nga xamante ne mooy xijaama kon kooram yàquwul. Mu wucceeg ñu koy defee ak béjjén tey, comme suñu mbokk awsa yi ni ñu koy defee ak ñeneen ci xeet yi. Kon ñoom ñaar ñëpp seen koor dafay daal di yàqu. La nga xamante ne man moom laay diinoo suñu borom subhanahu wa taala, gëm ko ni mooy xijaama, ginnaaw ba nga xamante ni Yàlla bi def na ko ba noppi daal di woor la, loolu dafay wane ni xijaama yàqul li nga xamante ne maanaam mooy koor. Suñu borom rek a xam, suñu borom rek. Aw imna'in bi mubasharatin, wala mu doon koo xam ne dafa yaani éjaculé ndax jaxasoo gu mu jaxasoog soxnaam, waaye eggul nag ci sëy ak moom. Maanaam kottu na ko, ngeen baal ma ci wax ji, fonante nag moom, waaye eggul nag ci sëy ak moom ba ndoxu góoram génn, mu ne maanaam kooram dafay daal di yàqu. Borom xam-xam ñeneen ñi dem nañ ba gën a yaatal, ñu ne bi nadarin aw tafakkurin, moo xam maanaam xool soxnaam, xool ay awraam, xool dënnam, wala di fàttaliku mbirum sëy ba ndoxam génn, ñu ne sa koor daat na yàqu. Kon ñoom ñu tegtaloo ci maanaam ci wala bokk ñu andi taalil, ñu ne kooku kat ñu ne kooku bi maana aljimaa, sensu sëy la am, lanna dalika min alshahwa allati tunaqidu alsawm, ndax loolu dafa bokk ci bànneex bi nga xamante ne dafa wuteeg li nga xamante ne maanaam moom mooy koor. Ndax borom subhaana dafa wax ni moom de bàyyi na lekkam ak bànneexam. Kon ñu ne éjaculation boobu nga xam dafay génn ba mu am ci bànneex, kon loolu sensu sëy la am. Waaw, ñu ne moo xam dafa laal wala provoqué loxam ba awram foowee boppam ba ndox bi génn ak yeneen yu dul yooyu, ñu ne yooyu dafay yàq li nga xamante ne maanaam mooy koor. La ko war mooy fay ay borom, donte la kafaara waru ko, donte la kafaara waru ko. Yenn ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet, maanaam loolu amul dalil buy wan bu koy saxal. Moo tax yenn ci borom xam-xam dañuy wax ni la dalila ala ibtaali bi dalik, amul dalil buy wane ni ku génnee ndoxu góoram ndax jaxasoo gu mu jaxasoo ak soxnaam, donte ne eggul ci kawam, ci fóonanteeg moom ak jaxasoog moom, wala xool ci yenn partem yi ba loolu yëngal ay bànneexam ba ndoxam génn, ñu ne maanaam loolu bëgg ko méngaleeg li nga xamante ne moom mooy sëy, loolu gayru zahir, loolu nekkul lu feeñ. La dalila ala ibtaali bi dalika wa ilxaaquhu biljimaa gayru zahir, walidalika qaala Sancaani al adhar annahu la qada wala kafaara illa ala man jaamaa wa ilxaaqu gayru mujaamiin bihi baid, kama qaala Cheikh al Albani fi tamaam al minna. Cheikh al Albani mi ngi wax ni mu ne amul dalil buy wane ni ku éjaculé te eggoo si ndaw soosu noonu, Maanaam donte la am ngeen lu ngeen séq, waaye ba tey séyoo ak moom ba sa ndox génn, amul dalil ci Quran wala ci sunna buy wane ne kooram daat na yàqu. Mu ne bëgg a joxe loolu nag, wa ilxaaquhu bil jimaa gayru zahir, bëgg a jël loolu jox ko atte ki nga xamante ne, bëgg a jël loolu jox ko atte ki nga xam ne moo sëy, mu ne loolu nekkul loo xamante ne lu fas la. Maanaam dala bëgg a wax ni rek, maanaam loolu, maanaam soo bëggee qiyaas al istimna, nga ilxaaq ko ci li nga xamante ne mooy jima, loolu qiyaasun ma al faariq gayru zahir, nekkul loo xamante ne lu fës la, lu feeñ la. Wa lidalika qaala Sanaani, mu daa dee sukkandiku tamit ci waxu Sawkaani, al azhar annahu la qada wala kafaara illa ala man jaamaa wa ilxaaqu gayru almujaami bihi baid. Mu ne lu gën a fës, gën a leer, gën a nekk sawaab mooy ki def loolu, maanaam fay boru kooram waru ko te kafaara waru ko. Naam, wa ilxaaqu gayru almujaami bihi baid, bëgg a jël loolu jox ko àtte ki nga xamante ne maanaam sëyul ak soxnaam, nga bëgg ko boole ki nga xamante ne moo sëy, ni ñoom ñaar ñëpp seen koor yàqu na. Mu ne loolu nekk na lu sori. Mu ne te loolu la al imam Shawkaani di demee ak Ibnu Hazmin, soo demee ci Muhalla, maanaam noonu lay demee. Kon mbokk yi, wax jee ngi noonu, di ñaan Yàlla mu dëppale ñu ak sawaab. Moo di ne ki nga xamante ne am naa kooku bi mubasharatin aw bi nadarin aw tafakkurin, kooku kooram yàqul. Ndax bokk na lu koy gën a dëgëral tamit, suñu yaay Aïcha dañ koo laaj lan moo dagan góor seqook soxnaam su fekkee dafa woor, mu ne lépp ba mu des li nga xamante ne mooy an nikah, kulli shay ila nikah, nañ seq lépp ba mu des mu sëy ak moom. Kon nag mbokk yi, ku la permettre taqbil, ku la permettre lams, ku la permettre bil mubashara, ku la permettre nga sëy, nga fóonante sa soxna, ku la permettre nga jaxasoog moom, riisanteeg moom, ku la permettre lépp ngeen seq ko bu fekkee da ngeen woor, ba mu des nga sëy ak moom ci awraam. Kon nag leneen li ci tegu ci fóonante, ci loo xamante ne du yow yaa koy tànn ci génnam ak ñàkk génnam, kon bëgg la permettre lii ba noppi, permettre lii, daal lay permettre lii ba noppi ne lii dafay yàq, loolu maanaam lu ñu war a xoolaat la. Parce que tamit lu war a fi di wax, waaw, lu war a fi di wax, balaa ngay tere nit ki fecc kay, terel kuy tëgg. Ki nga xamante ne mu ngi tëgg, ngeen baaloon si waxu wolof la nag. Ki nga xamante ne mooy tëgg ba ñuy di fecc, nga naan bàyyi leen fecc, te yow yaay tëgg, yow sa bopp tëgg bi ci boppam nga war a bàyyi, ndax tëgg googu moo waral ñii di daal di fecc. Niki noonu jaxasoo googu, fóonanteeg boobu, jonjonteeg boobu, loolu mooy waral nit ki di génnee ndoxam, donte ne ñëpp yemuñu nag, donte ne ñëpp yemuñu. Kon nag mbokk yi, Yàlla rek a xam, mooy ku génnee sa ndoxu góor ndax jaxasoo gi nga jaxasoo ak sa soxna, maanaam loolu yàq ko. Te ku ne da koy yàq, ñu ne ko ci salal nga sikkusliku, mu ne loolu dafa mel ni jima, ñu ne ko kon nag yalzam alayhi al kafaara. Kon su fekkee da ngay wax ne kooram yàqu na, kon nag la la war tam mooy nga warlul ko mu daal di def kafaara, te loolu amul dalil mbokk yi, te loolu amul dalil. Illa man aftara bi jimain, mu ne ba mu des koo xam ne nag maanaam dafa dog kooram ndax sëy gu mu sëy ak soxnaam, ndax sëy gu mu sëy ak soxnaam, fa innahu yaqdi wa yutiqu raqaba, kooku dafa war a fay boru kooram. Te lii tam xilaaf la, est-ce dafa war a fay boru kooram ginnaaw ba nga xamante ne def na kafaara? Cheikh Islam Taymiya nee na xadis yi su ñëw warut. Wa yutiqu raqaba, mu daa di goreel jaam, jaam bu jigéen, jaam boo xamante ne dafa gëm Yàlla, raqaba mu'mina, comme ni mu ñëwee ci yeneen aaya. Wa yutiqu raqaba, mu daa di goreel jaam bi nga xamante ne dafa gëm Yàlla subhanahu wa taala. Fa in lam yajid, su fekkee amu ko, fa siyaamun, mu daa di woor shahrayni mutataabi'ayni, daa di woor ñaari weer yoo xamante ne maanaam yu tegaloo. Fa in lam yastati, bu fekkente ne mënu ko, fa it'aamu 60 miskinan, mu daal di leyal 60 miskin, Mooy mu daal di leyal li nga xamante ne moom mooy 60 miskin. Mun na leen dajale ñoom ñëpp, togg mbana wala ñaari mbana, ñu lekk ba suur. Loolu moo nekk kafaara. Te loolu, mbokk yi, li ci cosaan mooy waa jooju nga xamante ne dafa ñëw mu ne Yonent Yàlla, man de alkuna. Hadis Abi Hurayra qaala: baynama nahnu julusun inda nabi sallam iz jaahu rajulun fa qaal. Ne jamono yi nga xam ñu ngi toog ak Yonent Yàlla bi, benn waaye dafa ñëw mu ne Yonent Yàlla bi: ya rasulallah, ya rasulallah, halaktu, man de alkuna. Qaala: maa laka, lan moo la dal? Qaala: waqatu ala imraati wa ana saim, man de dama sëy ak sama soxna bëccëg koor te maa ngi wor. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Yonent Yàlla bi daat koy wax ni: hal tajidu raqaba tutiquha, ndax am nga jaam boo mun a goreel? Qaala la, mu ne ko awma ko. Hal tastati an tasuuma shahrayn mutataabi'ayn, ndax mun ngaa woor ñaari weer yu tegaloo? Qaala la, mu ne mënuma ko. Ci benn riwaay mu ne ko man benn bis bi rek laa tële yeggali ndax ñàkk mun a muñ ak sama soxna, nga naan ma ñaari weer. Qaala la, mënuma ko. Qaala: hal tajid it'aama 60 miskina, ndax mun ngaa leyal 60 miskin? Qaala la, mu ne mënuma ko. Qaala: fa makasa nabi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam Abu Hurayra arraawi hada alxadis, qaala: fa makasa nabi sallallahu alayhi wa sallam baynama nahnu ala dhalika, mu ne Yonent Yàlla bi ne tekk nag, waaw, toog benn diir. Ñu ne jamono ji nga xam ñu ngi nekk ci situation boobu, utiya nabi sallallahu alayhi wa sallam bi araqin fihi tamr, ñu andil Yonent Yàlla bi bi araqin, al araq wal maktal, maanaam ñu andil Yonent Yàlla bi lu tolloog maanaam 15 saa, 15 saa. Loolu yenn borom xam-xam yi dañuy wax ni loolu mu ngi war a tolloog 33,75 grammes boobu ñu doon wax, mu ngi war a tolloog à peu près noonu 34 kilogrammes, 35 kilogrammes nañ ko andil ci tàndarma doy loolu. Mu daat koy wax ni: ayna saa'il, mu daal di wax ni ana ko doon laaj léegi? Fa qaala ana, maanaam mu ne ko maanaam mu ne xud haada fa tasaddaq bihi, jël ko nga saraxa ko mu nekk sa maanaam kafaara. Fa qaala rajul: ala afqar minni ya rasulallah? Mu ne ko Yonent bi, sarax, man amul ku ma gën a ñàkk man. Wallahi ma bayna laabatayha, yuridu alxarratayni, ahlu baytin afqar min ahli bayti. Mu ne ko fii Medina fii yëpp, maanaam sama kër moo gën a ñàkk kër yëpp, amul benn kër du sama waa kër ñoo leen gën a ñàkk. Fa daxika nabi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent Yàlla daal di reetaan, waa ju am fu la ngi nii. Yonent bi daal di reetaan xatta badaat anyaabuhu, ba keroog sell yi di feeñ. Summa qaala: at'imhu ahlak, jël ko nga leey la nga jox ko sa waa kër, jox leen ko ñu dundee ko. Waa ji ñu ne ko ndax mun nga goreel jaam? Mu ne munuma ko. Ndax mun ngaa woor ñaari weer yu tegaloo? Mu ne ko man benn bés ci riwaaye benn bés laa télé, nga naan ma ñaari weer. Ndax mun ngaa leel 60 miskin? Munuma ko ndax damaa ñàkk. Waaw, léegi jële lii nga joxe ko mu nekk kafaara ci yow. Mu ne ko joxe te sama waa kër aajoo ko gën fee ñàkk. Yonent bi reetaan, maanaam sallallahu alayhi wa sallam, xoole nu mu amee yërmande moom Yonent Yàlla bi. Mu ne ko jël ko nga daat koy jox sa waa kër ñu dundee ko. Kon xadis bi dafay tegtale ne ku séy ak soxnaam ci bëccëg weeru koor, la la war mooy de un nga tuub jéggalu, parce que kooku intahaka xurmata shahri ramadan, kooku dafa wuññi li nga xamante ne moom mooy doy ak warmaal gu ñu waroon warmaal weeru, li nga xamante ne mooy weeru koor bi, comme ni ko yéen ci borom xam-xam yi waxee. Waaye xadis bi dafay tegtale ne ki sëy ak soxnaam fekk mi ngi woor, woor goo xam farata la, mooy dafay kafaara, dafay kafaara daa di goreel jaam. Te jafe na suñu jamono ji nii. Munu ko, ñu ne ko wooral ñaari weer yu tegaloo, ñaari weer yu tegaloo lay woor. Su fekkee loolu munu ko, ñu ne ko da ngay leyal 60 miskin. Su ko munut, keneen mun na ko jox, mu daal koy joxe, comme keneen mun na ko taxawee ci loolu, comme ni yéen taal mu taxawee waa ji nii, saxaaba bii nii. Su fekkee loolu mënu ko, amul ku ko def, loolu wàcc na ko. Yenn ci borom xam-xam nee na wàcc na ko, waaye saa yoo ko amee daf koy def xatta tabra zimmatu.
Kon mbokk yi, lii moo aju ci maanaam lu cheikh bi di wax, te loolu mooy dalil bi nga xamante ne maanaam ñëw na ci sunna. Wa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: man nasiya wa saa'im fa akala aw sharib falyutimma sawma fa innama at'amahu Allah wa saqaahu, muttafaqun alayhi. Yonent Yàlla bi nee na képp koo xamante ne dafa fàtte mu lekk wala mu naan fekk dafa wooroon, na continuer kooram, kooku Yàlla moo ko leyal, moo ko nandal. Suñu borom ku am yërmande la, hakim. Nit ki léeg-léeg mun naa fàtte naan, fekk suñu borom moom dong moo xam lu tax mu naanaloo ko. Mun naa fàtte lekk, suñu borom moom dong moo xam lu tax mu daat koy lekkaloo. Waaye kooku na xam ne ni kooram dogul, maanaam day continuer kooram, te lu gën a wër moo di ne du fay ay boru kooram, kooku Yàlla moo ko nandal, moo ko leyal. Léegi nag borom xam-xam yi daal di wax ni mbir yi nga xamante ne day yàq koor, lu mel ni lekk ak naan, lu mel ni sëy ak sa soxna, lu mel ni wàccu te yaa ko tey, ak yu mel noonu yi nga xam day yàq koor, du yàq kooru nit ki lu dul ni condition yi dafa daje. Bu ci jiitu, an yakuna aaliman, mooy mu xamoon ne lii day yàq kooram, mu daat koy def. Kon su ko xamul woon, maanaam dañ naan kooram yàqul. Ma joxe benn exemple. Koo xamante ne tey dafa woor di tux cigarette, donte la cigarette dafa xaraam, ñu ne ko: "Eh, yow xanaa wooro?" Mu ne: "Ah, man ma yaakaar lekk ak naan la rek." Ñu ne ko: "Déedéet, même bo cigarette dafa xaraam ba pare tamit day yàq sa koor." Mu ne: "Xaw ma ko woon." Kon dañ naan ko continuer parce que xamu ko woon, parce que la plupart lekk ak naan ñàkk ko xam moom loolu dafa xaw a, maanaam du ma ne amut, waaye lu raar la, lu raar la. Ala kulli xaal, même bu ñu demoon ba xam ci moom loolu, kon bu boobaa maanaam dañ ko koy nangul. Maanaam ku jàppoon ni tey koor doo lekk, doo lekk, mais mën ngaa naan ndax da ngaa tuubeen ku bees nga, xamoo woon loolu, kon loolu maanaam du yàq sa koor. Kon ki nga xamante ne def na mbir bi yàq kooram, kooram du yàq lu dul ni charte yi dafa daje ci moom, mooy xamoon na loolu. Kon xamoon na loolu moo ci génnee ku ko xamul woon. Borom bi nee na: wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Yàlla du mbugal kenn, du teg ay daan kenn lu dul ni la ma la tegee ay daan mbugal la ci, amoon nga ci xam-xam. Ñaareel bi al amd, loolu la cheikh bi wax fii sax, maanaam mu doon koo xam ne maanaam ci teyeefam la. Kon loolu moo ci génnee koo xam ne dafa fàtte, dafa fàtte wala mu juum, da doon galax nduku affaire bi ekk ci biir bi, dégg nga, mu fàtte naan, comme ñëwee ci xadis bi. Kon kooku kooram yàqul, day continuer. Muxtaaran al munaafi, al ixtiyaar al munaafi lil karaaxa, mu doon koo xam ne ci tànneef boppam, ci tànneef boppam moo ko tey, ci tànneefam, ci choix am mu lekk, moo ci wuti ko, moo ci génnee koo xam ne dañ ko forcé. Ndaw si nga xamante ne ba jëkkëram daf ko ne soxla naa la, mu ne ko ragaleel Yàlla, ci bëccëg koor nañ nekk. Mu ne ko ca lal ga wala buubal say bagage ca biti, may naa la sa baat, tànnal ci ñaare. Wax négocier jëm ko, mu ne la hey, bu ma waar moo xutba, defal li nga wax wala say dëbës ca biti. Bu ko nangulee loolu ngir sàmm sëyam, comme ni ko Cheikh Uthaymin di waxee, kooram dogut, kafaara waru ko, fay boru koor googu waru ko, ndax dañ koo force ci lu tànneefam. Waaye duñ leen si lal ba rek nga ne bismillah, da nga koy jéem bu max, jéem koo convaincre. Bu la menacé nga xam ne ni kii moom xam nga ko te caaxaan tax ko jóg, soo ko nangulee loolu sa koor dogul te da ngay continuer sa koor, fay boru koor googu waru la, kafaara bi moom la war, yow waru la. Kon yii moom mooy shuruti nga xamoon loolu, nga daat koy tey def ko, nga nekk mu doon li ci li nga xamante ne mooy si sa tànneef. Mbokk yi, bu nekkee Yàlla utal la ngànt, ku ñu forcé nga wax baat koo xam da lay génne ci diine islam, waxtuma la nag ñu forcé ci loo xam ne maanaam loo xamante ne du la génne ci diine islam, donte le yóbbu ne la ci njombe ju rëy, ba mu des koo xam daf koy def dagan ni jàpp ne dafa dagan. Borom subhanahu wa taala mu ne di wax, di seede ki nga xamante ne moom mooy Ammar ibn Yasir: illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ammar dañoo rey papam Yasir, Yaay rey yaayam Sumayya bi nga xam mooy jigéen bu njëkk a rey ci diina islam, rey papam Yaasir, menacé ko ne ko boo xasul yenent bi wala saaga islam, maanaam waxloo ko ay wax yu doy waar ci yenent Yàlla bi wala islam, te bu nekk ay baat yoo xam ne dafay génne nit ci diina islam, soo ko waxut dinañ la rey comme ni ñu rey sa ñaari waajur, te mu ngi gis ñu ngi leen rey nañ leen ba noppi. Mu daa di tiit, ragal, daa di wax loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bañ ko bàyyee mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko man de lii laa wax. Yonent bi ne ko ba nga ko waxee, maanaam fan la la tolloon? Mu ne ko dama ko wax ci sama làmmiñ rek, Yàlla xam na ne eggul sama xol. Yàlla daal di wàcce aaya di ko dëgëral, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ba mu des koo xam dañ koo forcé te xolam mu ngi dëgër këkk nag ci gëm Yàlla subhanahu wa taala. Kon waxtuma rek leneen loo xam ne du lay génnee ci li nga xamante ne mooy den islam. Mbokk yi, kon lii mooy suñu bind tey, mu nekkoon ñeenteel jotaay bi ci Minhaj Salikin, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq. Hada wallahu taala aalam, wa sallallahu ala Mustafa almabuuthi rahmatan lil alamin, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.